Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi rafetlu bu baax a baax ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës bokk na ci ay ñaxtu yu am ci ñi liggéeyee ci wàllu yoon. Kuréel gi nga xamante ne ji mooy Union nationale des travailleurs de la justice ñoo xëyee tey ji ab gerew boo xam ne débrayage la ñu ko tàmbalee. Mere lool jëwriñ gi ñu dénk yoon ak yoonal ci réew mi di ministre de la Justice, garde des Sceaux. Ci seen gis-gis, yàgg nañoo yëgle seeni tawat te amul benn yoon boo xamante ne ji kon jéem nañu ci saafara wala waxtaan wi ñuy sàkk ñu nangul leen ko. Élection représentativité syndicat yi jëngu ci wàllu njàng ak njàngale, ban syndicat wala yan syndicat ñoo ëpp dayo? Élection yi génn nañu ca, juróom-ñaar ci ñoom wane nañu seen bopp. Ñooñee ñan ak ñan lañu ak syndicat yi lu fas yéenee doon seen jéego yu njëkk ci xeex bi? Des na ci ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Danañu waxtaan it wàllu politique ak leader yu coalition Benno Bokk Yaakaar tey ji amal ab janook taskatu xabaar yi. Àdduna ñu jëmee ci manifester gi gars yi opposition bi woote ak marche bu am war a am kon ci 40 département ak juróom-benn yi ci réew mi. Ñu gis ne loolee jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a salfaañe dëkk bi. Sàkku nañu ci ndaw ñi ñu toog seeni kër te bàyyi yoon mu def ab liggéeyam. Daañu waxtaanet wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique bañ doon football fële ci Égypte, mu ñeel footballkat yi amagul 20 at. Sénégal moo ko jël. Ñoom gaynde yi kon yegsi nañu jamono ji, jóge nañu aéroport Léopold Sédar Senghor, ñoo nga wutali palais de la République. Njiit réew mi Macky Sall moo leen fa war a dalal ngir sargal leen. Des na ci ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeerlu ñu faram-fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Li ñu koy doore mooy ay ñaxtu ki xultu yu am ci biir ñi liggéey ci wàllu yoon di justice. Union nationale des travailleurs de la justice ñoo xëye tey ji ay ñaxtu ki xultu, débrayage la ñu xëye. Mere lool nag jëwriñ gi ñu dénk wàllu justice, ndax nee nañu daal gisul benn jéego boo xam ne def nañu ko ngir saafara seeni tawat. Bëgg nañu waxtaan, daje ak kilifa yi leen yilif, waaye boobu ba léegi it amul benn jéego buñ ca teg. Yii bokk na ci yi leen miti ba taxoon tey ji ñu xëy kon wane seen bopp. Alxasan Ba ak Jaafara Ba la ñu ci yàndal.
Ab débrayage la ñu tàmbale seen grève bi. Bi 10 waxtu jotee la ñu dakkal lépp li nga xamante ni wàllum liggéey la, te li ni mel action bu njëkk la. Bu fekkente ni kilifa gi dalulu leen, talaata ak àllarba daañu def grève totale.
Garde des Sceaux moom nekkoon ministère de la Justice. Bi mu ñëwaatee, ñun dañ ko bindal lettre di ngir dalal ko et puis féliciter ko, waxaale ko sunuy problème. Donc ñu toog, tontuwuñu, ñu déposé préavis. Préavis bi jeex le 7 mars. Ba ci la ñu commencé mouvement bi. Mouvement bi mi ngi commencé tey. Donc tey 10 heures la ñu arrêté liggéey bi, travailleur de la justice yëpp. Léegi à partir de demain dañuy toog 2 fan yoo xam ne duñ ko liggéey, c'est-à-dire le mardi et le mercredi.
Ci li nga xamante ni sumb nañ ko ci wàllu xeex, ñoom liggéeykat ci wàllu yoon sàkku ñu am satisfaction ci seen revendication yi nga xamante ni nii la tëddee.
Dañuy laajoon ñu def audit fonds commun bi. Ci ginnaaw loolu, waxoon na ko sànq, dañu administration bi pratiquement daanaka ñëpp am nañ indemnité de logement. Donc travailleur de la justice ñoom dañu bokk ci ñi nga xam ne amuñu indemnité de logement. Ba wax na ko aussi sànq, mooy sunu prime de participation à la judicature bi ñu yor, dañu considérer prime yi dafa néew lool. Et puis balaa ñu koy fay, nit ñi am engagement ay banque, dañuy toog lu yàgg. Beneen bi aussi mooy am na greffier yoo xam ne surtout promotion bi génn léegi, dañ leen recruter sur la base de la licence, ñu génn, ñu war leen reclasser à la hiérarchie A2.
Seen préavis de grève bi nga xamante ni jotoon nañ ko déposé 7 fan ci weeru février gi ñu génn jeex na. Moo tax Union nationale des travailleurs de la justice di sàkku ci liggéeykat yépp ñu daal di mobiliser wu topp li nga xamante ni moom mooy seen mot d'ordre bi ngir seen revendication yi ñu am ci ndam.
Ñeneen ñu na nekkee xol bu naqari jamono ji moo di professeur yi jàngale éducation physique. Maire ba futt la ñu def, ndax nee nañu daanaka 18 semaine ngi ñu nekk ci gerew, am lu leen miti ñu di ko jooy, te ba fi mu nekk nii kilifa yi leen jaboote amul kenn kuñ ci dégg mu wax ci ak ñoom. Mu miti leen lool ci nañ leen soo fontale. Nee nañu nag ginnaaw yëguñu leen, ñoom daañu gën a yokk seen i jéego ba ñu dégg leen, ndax seen tawat bëgg nañu ci saafara. Ñu teewlu kàddu yi leeral yoo xam ne ñi ngi ko dénk Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ci bile reportage.
Suñ ko jàngalee ba cycle bi jeex.
Maanaam duñ ko natt, duñ ko évaluer pour jox ko note. Sport scolaire yooyu tamit dañ ko boycotté. Dañoo boycotté maanaam bépp activité boo xamante ni EPS da ko daan téye ci biir école bi, dañ ci banque suñuy loxo.
Te kat ñu ne yile dogal duñ ci dellu ginnaaw benn yoon, ndax jàngalekat yi li di yëngu ci wàllu tàggat yaram dañoo jàpp ne dañ leen a sofantal.
Dañoo defoon benn plan d'action boo xamante ni dañ ko déposé woon au niveau de la fonction publique, préavis de grève depuis le 26 septembre. Ba léegi le ministre de l'Éducation nationale ak ay démembrement, à savoir le ministre de la Fonction publique, ministère des Sports, kenn àdduwul ci mbir mi. Di wax ak ministère de l'Éducation nationale ne ko ñun fii ñu toll nii ci xeex bi, ñun ñu ngi koy déglu, envoyé nañ lettre d'audience, ba léegi tontooguñu.
Yile meetar nekkoon xaar bi dafa doy, dafa jot sëkk ngir ñu gën a ñoŋal seen nekkin, dooree ko ci yokkal leen di garaat.
Ñun amuñu plan de carrière, mënuñu nekk surveillant dans les établissements, mënuñu nekk proviseur, mënuñu nekk censeur, ni principal mënuñu ko nekk.
Ñuy ñaawlu itam taxawaay bi nga xamante ne ñenn ci ñu ñu dénk ci école yi am nañu ko, ndax dañoo jàpp ne sax dañoo bëgg xajamal seen grève bi la ñu nekkee.
Ci IA de Fatick, benn CM bu ñuy wax CM Diène Koumba Ndiaye de Foundiougne, principal bi mu ngi tudd monsieur Faye Seck, moom dafa jël benn enseignant privé ñëw jox ko classe yi. Notre collègue bi nekk ci école bi yàgg fa, ñu affecté ko. Loolu nag dañ koo naqarlu ba naqarlu yem.
Jàngalekat yi kon ci wàllu tàggat yaram daal di mer ba futu ne dàquñu sax xajamal jongante bi nga xamante ne dañ koy amal ci Sénégal wërngal këpp, ci bu fekkee ne kilifa yi, rawatina ak seen ndey di état, soppiwul doxalin jëmale ci ñoom.
Nous ne ferons pas valoir le BFM, encore moins le baccalauréat en EPS.
Jàngale mu di élection représentativité def nañu ko ba nuppi. Résultat yàq na mu tëddee mooy juróom-ñaari syndicat yi jiitu bokk ci ñoom SIENS, SELS, UDEN, SAEMS, CUSEMS ak CUSEMS A. Ñoom jàngalekat yooyu nag seen bëgg-bëgg daal moo di fexe ba lu ñu siife woon ak gouvernement bi rek ñu daal di koy jëfee. Nde Maymouna Ndiaye ak Youssouf Baro la ñu ci yàndal.
Ci tableau bi ngeen di seen, lii moo tukkee ci élection yi nga xam ni syndicat yi ñoo ko doon amal. Ñu xool ana ñan ñoo gën a fës, ñan ñoo gën a am doole ci seen biir. Bu ñu defee seen dépouillement ba noppi, wàññi xob yi, juróom-ñaar ci ñoom ñoo jiitu.
Ñooñu mën nañu ne mooy SIENS au niveau du corps de contrôle. Fi nga xamante ne moom mooy moyen secondaire, am nañ fa SAEMS, CUSEMS ak CUSEMS A. Fi nga xamante ne mu tamit moom mooy élémentaire ak préscolaire, ñu am fa SELS ak UDEN. Jiitu du ñàkk, ñi jiitu dañ war di waxtaan, di ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo présenté woon ci élection de représentativité syndicale bi. Loolu mooy daal idée bi nga xamante ne wala boog décision majeure bi nga xamante ne moom moo tukkee fi nga xamante ne moom mooy gannaaw bi ñu noppee ci élection de représentativité syndicale. Ci syndicat yooyu nag six lañu, mais sept la, parce que am nañu SYNELAS FC bi nga xamante ne moom moo représenté ñi nga xamante ne moom mooy enseignant arabe yi.
Syndicat yi nag, li ñu gis fi mu toll nii mooy dañoo war a boole seen doole bu ñu waxtaan ak kilifay réew mi.
Daañu gën a xar suñu tànku tubéy ngir gën a mën a taxawal jàngalekatu Sénégal, ngir nguur gi mën a respecter seen àq ak seen yelleef. Ñu ciy toftal nag ne bu nu génnee ci élection yi, ñun jàpp nañ ne dafa am ay jéego yu bar sax yoo xam moom la ñuy xaar ci nguuru Sénégal ngir mu jëm ci jëmmal li nga xam ne mooy protocole bi nu xaatimoon daaw ak ñoom. Ndax nag seetu nañ ne am na ci ay poñ yu tagatémbe, te poñ yooyu dafa am solo ci carrière jàngalekat yi. Bi ci jiitu mu ngi jëm ci li ñuy wax yéex-yéex yi nga xam ne ñoo tënk carrière jàngalekat bi. Ñuy woo suñu naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk syndicat représentatif ngir ñu ñëw sumbandoo loolu ngir taxaw ci ngir nguur gi mën ko baral. Am na ci tamit beneen poñ bu jëm ci maanaam soppali gi nu war a soppali, gën ko tanel nekkinu décisionnaire yi. Foofu tamit ñu ngi xaar suñu yeneen naataango yi ñu ñëw ñu song loolu, ndax lu war a bar la.
Bu ñu génnee ci élection yi, syndicaliste yi bëgg nañu bokk ab jataay boo xam ni fépp fu ñu jëm, li ñuy sàkku ci nguur gi mu defal leen ko ngir seen nekkin gën a ñoŋ, loole lépp ngir bañ réeroo ëllëg.
Waxtaane wàllu politique ak leader yu coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey jii ab janook taskatu xabaar yi la ñu gonte doon ko defee ca maison du Parti socialiste nekk kon ca Colobane. Àdduna ñu jëme Ci manifester yi gars yi opposition bi nam ma amal suba ak ginnaaw suba, nee nañu it daal lu aju ci moom mi mbir, ñoom duñu toog di leen seetaan ñuy salfaañi dëkk bi baa ñu di ko yëngal. Ñu ngi bëgg it ci ndaw ñi ñu bañ a génn, toog seeni kër, bàyyi yoon mu def ab liggéeyam. Reportage Moussa Mané, Thierno Laurent Mendy.
Leader coalition Benno Bokk Yaakaar daal di nañ amal benn conférence de presse ngir waxtaanee lépp lu jëm ci réew mi, rawatina actualité politique bi. Laataa ñoo door, daal di nañ amal une minute de silence ngir ñaanal kii di maître Ousmane Seye. Ca noonee la kii di maître Amadou Sall daal di jël kàddu gi ngir xam ne ni duñu nangu benn yoon kenn di tuutal justice réew mi.
Ku mu neex yoon wax la woola nga wax lu la neex wala nga def lu la neex, waaye ki nga xam ne bi tey li la yëkkati mooy réew mi, mooy nga respecter suñuy institution, da nga war a respecter justice, ndax justice ku mu woo da ngay wuyu par force. Soo ko nangoo baax na, soo ko nangul yoon xam na ay pexe yu muy def ba li la war a àtte ñu àtte la.
Opposition jël ndogal ngir amal ab manifester ci réew mi yëpp li ko tàmbalee suba. Maître Amadou Sall di xamle ni li ni mel nekkul lu dul ay gént.
Opposition boobu nga xam ne bi tey jii seeni problème de justice ñu war a tontu tuuma yu ñu leen teg, wa ilaa ñu teggi tuuma, wa ilaa ñu layool seen bopp ci tuuma loolu. Tey dañ seen mbëbët yépp lenn la: bañ a tontu li ñu leen woo, indi wax ji ak jëf ji ci mbedd mi. Waaye mënoo taxaw ne ci benn bés 45 département yépp, muy Dakar, muy Pikine, nga dem Tëngéej, nga dem Géejawaay, nga dem Kër Massar, nga dem Maka Koulibantang, nga dem Kédougou, fu nekk nga ni ci même bés bi da nga fay def réunion. Su leen neexee nguur gi dama koy def, su naqaree nguur gi dama koy def. Loolu ku ko def xam nga ne jaaduwul. Soo ko waxee jaaduwul, soo ko waxul jaaduwul.
Ñoom nag xam ne nañ ni képp koo xamante ni nii dangaa nekk ci loxoy yoon, li la war mooy nga dem wuy ji te bàyyi di woo ndaw yi ci ay manifestation.
Ñi nga xam ne bi seen mbëbët yépp mooy fexe ba indi fitna, wax réew mi lan la. Ñu jóg féewale seen ndey ak doom, jëkkër ak jabar, féewale sëriñ ak ay taalibeem, sëriñ féewale ñiy jàng ak ñi dul jàng, féewale réew mi. Bëgg nañu tas réew mi, dinañu wax réew mi ñooñu nan la ñu bëgg def ak lu tax ñu koy def, ba réew mi xam ñii fu ñu jëm ak ñoom. Li ci des si nag, loolu état moo ko yore, duñ ci xuloo, duñ ci xeex. Responsable yooyu li ñu bëgg suñ ko abul, kenn ku ci nekk ci ñoom dinañu la lakk ba nga ñor xomm. Loolu la ñu wax. Dinañu la kenn ku ci nekk ci ñoom dinañu la lakk ba nga ñor xomm. Fas yéene lakk réew mi ba dara du fi des, rasé. Wat dañ koy wat. Wat mooy brique du tabax du taxaw, néegu ñax du taxaw, baraak du taxaw, bâtiment lépp la ñuy daaneel. Képp ku woote loolu, woote woo jàmm, fit na ngay woote.
Xeex bi nar a doon lu métti ci làngu politique bi tax na ba waa coalition Benno Bokk Yaakaar di ñaax autorité yi ngir ñu wéy di aar suñuy institution.
Des ba léegi ci woowile wàll mu di Ousmane Sonko mi nga xam ne 16 ci weeru mars di ginnaaw suba yoon da ko wolwaat moom ak Mame Mbaye Niang ngir ñu dem lijjanti coowal Prodac li. Demam googee nag du ca wéet moom Ousmane Sonko. Li tax moo di kuréel gii di MODAP, di mouvement des doomu daara patriotes, nee nañu danañu ko gunge. Seen bëgg-bëgg, seen yéene mooy taxaw tubayul Ousmane Sonko. Imam El Hadji Malick Dramé kenn la ci ñoom, ñu déglu ko ak Mamadou Fall.
Tànk ak tànk, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Kooku moom ñun imaam yi xam nañ ko. Bu ñuy jiite ci jàkka ji dañ naan tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Kon ñun ak Ousmane Sonko tànk ak tànk lay nekk, mbagg ak mbagg. Da ngeen wax bi, loolu rek la bëgg a résumé. Di wax ni jotaay bi sun maam yi kontaan nañ ci. Man wér na ma ni Seydi Hadji Malick kontaan na ci jotaay bi, parce que lii moo taxoon muy xeex libéré réew mi. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul kontaan na ci, Thierno Souleymane Baal kontaan na ci, Mamadou Lamine Dramé kontaan na ci, borom jaamal kontaan na ci, képp ku bëgg lu baax, maam Ablaye Niass kontaan na ci. Bu ñu nax nit ñi, nañ leen wax li Yàlla wax: Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne modifient pas ce qui est en eux-mêmes. Kooku mu ngi ci kaamil bi. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Réew mi dafa am taarix, waruñu seetaan ñu fi not as gor. Buñ ko seetaanee, histoire dina ko bindaat. Xañ nañ ñu Mamadou Dia, xañ nañ ñu Cheikh Anta Diop, waruñu seetaan ñu ñuy xañ Ousmane Sonko, affaire bi dafa dépassé affaire.
Souleymane Ndiaye di secrétaire général bu Synergie pour un développement durable, doon it directeur général bu SAPCO, am na ab janook taskatu xabaar yi bu mu amal tey jii ci altine ji ngir kon di dànkaafu kujje politique gi ak i manifester yi ñu yëgle ci réew mi. Mu xamle ne ak lu ci mën di xew, nguur gi ñoom du leen bàyyi ñu yàq réew mi wala ñu fay def naka sudul noona. Ñu teewlu ay kàddoom moom Souleymane Ndiaye, ki ko taataan mooy Pape Sangone Mbaye.
Wax dëgg Yàlla, Sénégal, képp ku ñëw xam ne ñun réewum démocratie la. Démocratie moo tax de Senghor en passant par Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba si son excellence le président de la République Macky Sall, ñëpp gis nañ ne wax dëgg Yàlla, opposition ak pouvoir dafa njëkk, dafa yàgg am. Opposition Maître Wade, ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ne wax dëgg Yàlla opposant bu amoon doole la, waaye musul toll si Ousmane Sonko di woote. Wax dëgg Yàlla, loolu nag ñun ñu ngi demander à ce que état bi mu jël ses responsabilités, parce que kenn nit boo ko yor réew mi di def naka su dul noonu. Wax dëgg Yàlla, président de la République, ñun luñ koy ñaan sax mooy ko kooku.
Ñi jàppal tànk parti Pastef fare ca diwaanu Yëmbal Nord ñi ngi ñaawlu bu baax a baax seen naataango bi nga xam ne moom la ñu bokkal parti te ñu teg ko loxo di Ami Sarr, jàppe woon ko nag ci coowal force spéciale yi. Ab janoo lañ doon amal ak taskatu xabaar yi ñoom section communale bu Pastef ci Yëmbal. Seen bëgg-bëgg moo di ñu daal di koy teggi loxo, yoon féexal ko. Mamadou Touré moo amee seen kàddu, ñu déglu ko ci caméra Mamadou Diop, micro Mamadou Diop.
Dañuy dénoncer avec la plus grande énergie ci arrestation yi nga xamante ne ak détention arbitraire yi nga xamante ne nguur gu fi nekk muñ koy am te ñu koy gis saa su ne ci réew mi. Ñu koy dénoncer bu baax a baax. Ci loolu dañuy exiger justice bi mu libérer détenus politique yooyu. Ñu leen di exiger ñu libérer li nga xamante ne mooy otage politique, parce que jàpp nañ ne ay otage politique lañ. Ci loolu gis nañ ne ñooñ ñuy jàpp, dañ leen jàpp d'une façon arbitraire, c'est-à-dire dañoo nekk di mener seen droit ñu fekk.
Député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly tey jii teg na ca taabali njiital Assemblée nationale ab demande boo xam ne lim ci bëgg moo di ñu ubbi ab enquête parlementaire jëmee ci cour répression enrichissement illicite. Moom njiital mouvement Nekkal fi Askan Wi, li mu bëgg mooy ñu leeralal askanu Sénégal ci 200 milliards yi ñu ne ba cour répression enrichissement illicite liggéeyee jëlee na ko ci nit mu ne woon xaalis bu lewul, ñu tegaat ca loxo. Nañu leen wax xaalis boobee nu mu demee, ñu ko joxe ak fan la ñu ko dugal. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ñu teewlu ay kàdduy leeralam, ki mu ko dénk moo di Pape Balla Gueye ak Mortala Samb.
Kii boo xam sénégalais nga, war nañ def yoon pour nga mën ko leeral. Loolu moo tax li ma yoon may ci jëm ci enquête parlementaire concernant 200 milliards francs CFA, tey bi ma xëyee ci suba déposé naa ko ci table président Assemblée nationale ngir ñu indi ci ay leeral, taxawal commission enquête parlementaire nu mu gën a gaawee, parce que xaalis bi nag mu war a feeñ, ñu war ko dugal fi ñu ko war dugal. Ndax jàpp naa ne nag wax loo xamante ne nii wala def loo xamante ne dara leerlu si te mujjul fenn dafa war a jeex ci réew mi. Loolu moo tax ñu demande enquête parlementaire concernant Mimi Touré mi nga xamante moo annoncé woon chiffres yi ne day la woon nañ ko ci affaire CREI yi. Moom mi nga xam moo nekk ancien premier ministre, nekkoon ministre de la justice, moom mi nga xamante ne waxoon na ni tamit lii jot na ko am ci CREI yi, na ñëw leeral ñu xaalis bi kan la ko jox ak fan la ko dugal ak bi mu ko dayalee ba pare kan moo taxoon xaalis ba léegi nii duggul si yenn compte yi. Leeral googu nag moom lañ sàkku tey ci assemblée pour que mu leer, pour askan mën a xam fan la suñu xaalis dugg.
Suukar ak ni mu ñàkkee ci dëkk bi jamono ji fépp ci réew mi, ñi ngi ko fay jooy. Fu ci mel ne ca diwaanu Ndar, ñi soxla suukar si jafe-jafe la ñu am ngir mën a gis suukar soosé ci boutique yi. Ci jamono joo xamante ne ji nag ay fan yu ñuy wade suñu digganteeg weeru koor gi, ñi ñuy tuumaal moo di commerçant yi, di grossistes yi. Ñoom it indi tontu di xam le ne yëf yi du ca ñoom. Fan la ca mën da doon, ban coona la askan wi dund? Ndar la ñuy dem ànd ci reportage boobu Ousseynou Diop ak Habib Seck ñooñu ko fa defal.
Ci diwaan Ndar géej, daanaka ñëpp ñu ngi yooxu ngir suukar bi na mu manqué ci yenn ci bërëb yi nga xamante ni fa lañ koy jaayee. Awa Mbeng ñu fekk ko mu toog, moom ma nga gën a jaaxle ginnaaw ay fan a ngi nii ngir mu am suukar daf ko të.
Amul day moom, jafe na ba pare amul moom. Suukar amul moom, cher na trop, te suukar si fii lañ koy liggéeyee si Sénégal, waroon na mën a gën a yomb.
Ndax kenn mënul ci suukar bi?
Ah, luñ ci xam, ah, loolu kay gouvernement bi lañ koy laaj.
Jafe-jafe bu nu mel, ñu ci gën a loru mooy ñi nga xamante ni dañ doon jënd suukar bi di ko jaay. Ñenn ci ñoom jàpp ni ay fan la ñuy toog ngir ñu mën a am lu ñu jaay, da leen di të.
Li tax mu manqué kay moo jaaxal ñëpp, ndax commerçant yi bu teyee kii mooy am, soo jaayee tey, bu ëllëgee daa toog 2 jours wala 3 jours yi nga xam doo gis suukar. Am nañ ci njàqare kay, wala am nañ ci njàqare, ndax bu nu sañoon koor moom nit ñi suukar la ñu utiliser.
Léegi kilo bi 650 la, parce que 600 lañ doon jaay, waaye dafa yokk.
Ci kàddu ko Cheikh Tidiane Ndiaye, moom la mu gis mooy suukar bi naam am na, waaye nañ ko bëgg di jaayee loolee nag la commerçant yi àndul.
Wax nag neexul, dégg moo neex. Nan laay jënde 27 500, fay transport mu ñëw, ma bëgg jaay woon 27 500? Kon suñu mbokk consommateurs yi dañuy fexe ba gouverneur organiser waat beneen CRD si wàllu suukar bi, ñu waxtaan xool naka la ñuy def ba ki koy jënd bu ko jaayee man si am dara. Mais jënd bay jaay bay taxul jaay neex.
Jamono jile am suukar ci diwaan Ndar géej nekk na lu jafe, nga gis ñu koy jaay ci marché yi, loolee daanaka bareetul. Ñi nga xamante ni nag ñoo koy jënd di ko jaay nee nañu liñ koy jëndee dafa cher lool, moo tax kenn mënatu ko teg gët.
Wàllu tàggat yaram, gaynde Sénégal ya doon football CAN U20 fële ci Égypte te jël coupe bi seen digg ak Gambie keroog samedi la woon. Ñoom gaynde yi ñibbisi nañu ci réew mi, wàcce aéroport Léopold Sédar Senghor. Jamono ji kon ñoo ngi palais de la République ngir kon war fa gisee ak njiitu réew mi Macky Sall ci sargal gu mu leen di sargal ak teeru bu ñu leen di amal. Des na ci dellu si ci suñu yeneen jotaayu xibaar ak Mamadou Ndiaye mi ñu teewal ci boobile xew-xew. Fii mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h ànd leen ak soxna Sara Mensali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.
Êtes-vous prêt? Le plus gros bonus de tous les temps. Promotion avec des prix sympas. De nombreuses autres offres de bonus. Retrait et paiement rapide. Application facile à utiliser. Assistance 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. 1xBet vous offre plus.
Jeu autorisé par la LONASE aux plus de 18 ans.
Yokku leen seen cawarte gu mat sëkk.